Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Góor gi jàngal nañu suñ diggante ak nu ñuy doxale suñu waajur, waaye jàngal ñu suñ diggante ak nu ñuy làqe suñuy soxna. Góor gi jàngal nañu xaalis, waaye jàngal nañu bu nu amee xaalis it nuñ koy téye. Ci programme ba léegi, góor gi wax na nun ñu dem jàngi. Yaakaar naa boobu daanaka daaw la rek moom nga nu indil daaw jéeg, waaye tegaat nañu si yoon boo xamante ni tàbbi na si géej goo xamante ni ku fa tàbbi sa xol fii muy bëgg suñu borom subhaanahu wa taala. Yal nañ ko muurloo, yal nañ ko dégg, waaye yal nañ ko topp. Kon dañuy joxal programme bi Serigne Pape Mor Gueye lañ koy jox. Bu ko defee, bu paree, ñu jox Serigne Yatma Diop moo ak délégation. Bu paree, yaa jeeg moo ñu andil moom tamit ak délégation. Bu paree, Serigne Ousseynou am na fi kaddu ak kaddu président daayira bi, Sëñ Cheikh Mbodj moo ko yor. Loolu ay kaddu yu cant la diggante daayira bi ak dëkk bi, ak diggante daayira bi ak ñu ko séqal ak ñu koy jëflanteel ak yeneen daayira yi si biir. Bu paree, kaddu Serigne Makhtar Seck moom mooy ñëw. Bu ko defee, ñu daal di mën a yeewee ko bu ëllëg incha allah. Kon Serigne Pape Mor Gueye, bisimilah.
Taala wa barakaatuhu. Nu ngi nuyu sëriñ bi, suñu jarbaat. Li ma doon bëgg a wax sax, bu ma yëgoon ca lay yem. Dama bëggoon wax ni ñu ngi nuyu sëriñ Cheikhu Amadou Seck, te kon it du nu juum, ndax defe naa ne ndaw lu nekk dafay yor maqaamam ko ko yónni, te ñun ñépp fu nu fekk suñu jarbaat bi mu ni sëriñ Cheikhu Amadou moo ma yónni, ñun ñépp dinañ ko gëm. Rawatina nag mu toftal ci ginnaawam ay doomi boppam ak i xaritam ak i soppeem ñu seede yónnent boobu. Kon ñu ngi lay nuyu bu baax, Diop, di la ziyaara, di nuyu waa kër Serigne Cheikhu Amadou yi, doomam yi, xaritam yi, comme ni ma ko waxee fa tabarakallah, di nuyu njabootu maam Ahmadou Ndack Seck yépp, di nuyu muxaddam yi fi nekk, di nuyu góor ñi, di nuyu jigéen ñi, comme ni ko suñu waajur Alaaji Taala Siise daan waxee. Di nuyu nag muxaddamu Serigne Cheikhu fa tabarakallahu, di ku baax, di nit ku responsable fa tabarakallahu. Mbooloo pour nga mën leen a jiite, li nga doon jàngale day nekk ci moom, mooy muñ. Foo nga muñ, il faut nga yaatu. Ma mas a dégg ci benn mag bu baax mu ni sooy sàmm ak jur, lu jur ga bari bari, benn yet ngay yor, waaye booy sàmm ay nit, nit ku nekk yetam nga koy wutal. C'est-à-dire nit ku nekk ak jikkoom, nit ku nekk ak na nga koy wàññee, nit ku nekk ak na ngay jëflante ak moom. Kon fa tabaarakallaahu, loolu itam njiit daf ko war a xam. Ñu nuyu waa daayira bi, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Tey nag muxaddam, bu ma neexee ma ni ñeenti position laa taxawee fii ma taxaw. Ñeent bi ci jëkk mooy tàggkatu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Kon tant yonent yépp am naa ci cër. Boobu benn position la. Deuxième position bi mooy sama diggante ak daayira bi, ndax naga ni si daaw bi ñu koy def, sama doomu bàjjan bii toog fi mu toog, maa fi toogoon, cër bi ñu ko jox ñu joxoon ma ko. Dinaa ñëw ci moom léegi. Loolu mooy deuxième position bi ma boole ci taxawaayu tey bi. Ñetteeli position bi Mooy Serigne Cheikh Amadou Seck. Lépp lu mu doon dara, doon naa ca dara. Loolu bu may ñëw léegi ci ñeenteelu position bi ci lay leere. Ñeenteelu position bi mooy soxna si toog di soxna Jeeg Seck. Dafa ñëw ba kër ga, fekkuma fa, mu batale fa. Yàlla def batale ba jotuma ci. Ba bi may waaj a julli timis ci laay yëg ni ñëw na fa doon ma yëgal bés bi ni da ngeen ko tudde fa tabaarakallah. Soxna Jeeg, xam ngeen ni sama bàjjan Aram Ñes moo ko jur. Aram Ñes, Jëmb Ñes mi jur sama baay ak Faatu Ñes mi jur sëñ Ibrahima Seck ñoo bokk ndey ak baay. Aram Ñes moo jur Jeeg Sekk mii, jur Isaaxa Sekk mu jur guy gi mi ngeen xam di Masayer Sekk. Kon defe naa ni moom mii fu mu toog juumu leen, parce que lu Sëriñ Cheikh Amadou doon dara, moom mii waajuram wu jigéen ak waajur wu góor wu Sëriñ Cheikh Amadou Seck ñoo bokk ndey ak baay. Kon defe naa ni juumu leen ngeen tudde ko bés bi fa tabaarakallah. Kon soxna Jeeg, yal na Yàlla gën laa dimbali. Jigéen la nag ju am jom, fële mu nekk di fa jaamu Yàlla ci kër Mamour, si Ibrahima Seck ak sama baay ñoo ko fa dij. Te bañ ko fa dugalee dij ko fa ba léegi jógu fa jàmbat si dara. Moo tax Yàlla fekk na ko fa ak teraanga fa tabaarakallah, Yàlla na yokk. Kon du nu conférencier, waaye mag ñi Momadou, waaw, yooyu mooñ ci boole. Waaw, boobu wax naa ko. Waaw, dëkk bi itam ñu sopp ñu, yonent bi rek la ñu sopp fa tabaarakallah. Mais damay wax ni mag ñi seen njàngale dañ cee war di dugg. Xam nga mag mu baax dafa waxtaan ak man ci Thiénaba, doon waxtaan ak man ci sikkar seeg air yi ni mu ñëwee. Mag ñi, gis nga, boo bëggee lu baax, booy commencé lu baax, leneen lu baax yu baax yépp mi ngi mel ni acier. Acier boo ko ruuree ci suuf, la nga doon wut ak la nga wutul yépp dina ci taq nga génne ko. Mag mu baax daf ni ma suñu maam Cheikh Amadou, mag ñi dañu fonkoon laab, parce que laab mooy commencement wu ndeyu lépp ci lu baax. Laab da ngay laab, dañ daan la wax naan da ngay laab ci palaas, laab ci yére, laab ci solu, laab ci li ngay lekk, laab ci xol, laab ci yaram. Mag ñi, xam nga ñun dañuy fóotlu léegi, mais laablootuñu suñuy yére. Ma ni léegi dañuy fóotlu, mais laablootuñu suñuy yére, parce que ña ëpp ci jigéen ñi, boo ci génnee ñii, jigéen joo woowati laaj ko yére nuñ koy laabale xamu ko, mais boo ko nee nuñ koy fóote dina la ko wax. Fóot ba mu set nga paase gome ak laabal yére du benn. Mag moomu nag ni ma suñu maam Cheikh Amadou dafa jëloon ñeenti ñetti jeg njegamaar, ñett ñoom la daan jox yéreem, ñu koy yóbbu ca dex ga di ko laabali. Njegamaar mooy jigéen ju xaw a am doole te jotagul a gis baax. Ñooñu ñoo daan yóbbu ay yéreem ca dex ga, mu wax leen niñ koy laabale, ñu di ko laabal di ko indiwaat. Mu ni ñooñu nag, comme góor gi dafa bëggoon, xam nga laa ilaha illallah bi nuy sikkare ak salaatul fatiha bii nu yor ak astaghfirullah fi lan ko fekk. Waaye mag ñi kenn ku nekk da nga bëggoon sa culture boo xam ni dañ la koy xàmmee. Soo demee ci réewu Europe yi, soo séenee jumaa soror ba ni sollu ca kaw, da ngay xam ni lii ay jullit ñoo fa nekk. Boo gisee juif yi léegi ñuy tere soror, c'est parce que dañoo xam ni culture dafa bokk ci li nga xam ni mooy yëkkati nit wala mooy yëkkati dara. Ñuy xeex soroor ni bu mu amati pour que jàkka mën naa am fii te kenn du xam ne am na fa. Suñu maam yi nag culture boobu la ñu bëggoon, moo tax suñu maam daan def ay xalwa, di def lu ay xalwa pour mu am ay airi boppam yoo xam ni bu tuddee Yàlla ñu xam ni ño Thiénaba la, su jullee ci yonent bi ñu xam ni Thiénaba la, su waxee astaghfirullah ñu xam ni Thiénaba la. Ñetti ñooñu nag di njegamaar yi, ci dex googu ñu nekkoon fa la Yàlla yebale ba mu nangoo, ba mu naree nangu ñaanu sunu maam, fa la yebal ay malaaka yoo xam ne ñetti malaaka lañu yoo xam ne ay magama nettali de, Ni ma ay melow picc lañu yor. Ma ne ko ah, mu ne ma bu mu la yéem, nekkul premier jour pour picc dox mission suñu borom, ndax jàngoon nga bu yàgg alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiili alam yaj'al kaydahum fi tadlilin wa arsala alayhim tayran. Mu ni ñetti picc yooyu nekkoon ay malaayika ci baatin, waaye ci saayir si ñu nuru ay picc ñoo ñëw. Sama nijaay Jóob baaba danañ wax naan lépp looy jàngale heure bi. Waaw, kon ma àggale lii rek, bu ci jeexee sax man mission yi moo ma gënal sax léegi way, parce que xale yi jàngal naa leen way ba ñoom ñëpp mën nañoo way léegi. Mais dafa laaj nag fi ma jëmoon nii dafay tax ñu xam sikar si lan la, parce que mag ñi dañ cee rey seen bakkan ba jox nu ko, léegi nu bëgg koo foye ba yàq ko. Foofu rek laa jëmoon. Picc yi dañu naaw tiim ñetti njegemaar yi, daal di yëkkati astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Dama nuyu Sëriñ Njàmme, sama baay Njàmme. Dafa am benn bis li may nettali lépp ci benn journée la. Moo tax ñun mag ñi, ñun mag ñi wallaahi mën nu leen a fay. Dañu def ci ñun. Dafa am benn jour, benn bés, benn bëccëg, ma dem Cité Lobatt Fall kër Aji Ndaak Jóob, ma fekk ci salle bi benn magnétophone, wallahi wal quranil azim. Benn journée, du tey ak suba ak ginnaaw suba, benn bés ma fekk ca benn cassette, ma dugal ko def play, ma dégg kuy wax naan ah turu Yàlla léegi nu ne lañ koy tudde. Am na ñoo xam ne dañ naan hu hu hu, am na ñoo xam ne dañ naan illallah illallah. Ma arrière ko ni ah man boobu maa ngi naan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illa. Booba noonu laa koy sikare. Ma arrière ko, mu ne am na ñoo xam ne hu hu la ñuy wax, am na ñoo xam ne dañ naan illallah illallah, te du illallah illallah, benn illallah la. Ma jóge fa ci journée bi, ma jógee Cité Lobatt Fall continuer daara ja, nuy sama baay Njàmme, mu ne ma borom illallah illallah. Waxuma ñaari fan de, waxuma bëccëg ak guddi, génn bëccëg. Wallahi su dul dëgg Yàlla bu ma dellu sama kër. Borom illallah illallah. Man ko ah papa, moo tax ñoom dañoo jonguroon seen mbir yi, bëgguñu ko ko yàq. Mu ne ma ah sëñ Momar, ma ne ko ah, mu ne ma dégg naa ngay sikar naan illallah illallah, ñépp di la ci toppandoo. Damaa ragal nag, mu ne ma damaa ragal nag ëllëg borom illallah ni la foo jële woon beneen illallah bi ba def ko ci, te bu responsabilité bu mag la, te moom bu bëggoon mu bari am na ko, waaye benn la wax. Te nga koo dindi. Ma ne ko incha allah papa, su ma fi jógee rek mu deñ. Mu ne ma des na beneen, fekkoo ko fi waaye mën nga koo dindi, te boo ko dindee di nga am yi wu rëy. Ma ne ko lan la papa? Baye Omar baa ngi toog, mu daal ni man nga maa firil um waa dëxëyoo dëxëyoo. Ma ne ko déedéet. Mu daal di ree ree muñam muñam bu rafet boobu mu daan muuñ, daal di gestu, daal ni Baye Omar ba yow nag. Baye Omar ba ne ko tanewuma la ci. Mu ne di yéen waa daara ji ku ma ci tane? Ñoom ñëpp sëriñ Momadou Seck ñoom kenn ku nekk ni ko tanewuñu la ci. Mu ne ma ne tanewuma leen, tanewuma leen ci. Daal di jël loxoom bii taf ko ci noppam bi, daal di jóg fa mu soonu woon, daal di ne astaghfirullah azim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Temps bi rek, temps bi rek, temps bi rek, ma jàngale ñu dem, temps bi rek. Mu wax ko Baye Omar ba wax ko, mu waxaat ko muy ñett yoon. Mu ne ma sëñ Mor fekkoo ko fi, waaye Yàlla may na la ci sikar si, mën nga koo dindi, dindi ko. Ma jóge fa rek takkaayu di ko sikar, di ko sikar, ñii di ma toppandoo, ñii di dingat, ba Yàlla dimbali ma ba mu deñ, ba mu des Mbuur. Mbuur ñi daan topp Baye Ousmane Seck kese dese ko.
Ci jamono jooja, Baye Talla Jaxate, xam ngeen ko, mu nelaw, nu dem Mbuur, ma dem ca rob ba, ñu topp Baye Talla Jaxate sikkar ko ba rob ko ba dellu si kër Baye Talla Jaxate. Ma nangu micro bi, daal ni Baye Ousmane dafa am lu ma bëgg a wax, su ma paree su dee dëgg cautionné ko, su dul dëgg weddi ko. Ma jaar fi ma jaar yëpp wax ba pare pour gàttal. Baye Ousmane daal ni bis ni ki tey jox naa leen digal nii ko sëñ Mor waxee, de leen ko jëfandikoo noonu. Loolu nag lii ku ko mag ñi utal, nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon li gën ci ñi ma jiitu li ñu wax ak man li ma fiy wax ak boo fi jógee luñ fi waxaat, li ci gën mooy laa ilaha illallah. Mag ñi liggéeyal ñu ko ba jox ñu ko. Te nag Baye Issa, air boo yëkkati ci sikara mën naa bañ a damm. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Fan la dammoo? Seytaane rek moo ñu jàpp pour nu bëgg koo damm di ko yàq. Mën naa neex, mën naa bañ a damm, te dafay neex. Nu góorgóorluwaat, xam ni mag ñi li taxoon ñu joxe seen bakkan du ay caaxaan. Te li gën nga xam ne dañ cee war a defaroo. Sama baay Njàmme dama ko nuyu, mu ne ma sëñ Mor Gueye sikarkat, ma ne ko waaw. Mu ne ma ah, damaa jaaxle démb de. Ma ne ko la jaaxal papa? Mu ne ma dafa am benn waay bu fi ñëw démb di sàkku ndimbal, mu muy xotteeku, te mu ni ab sikarkat la. Ñu ne ma ko nettalee de. Mu ne ma dafa am démb, li ma jaaxal mooy démb dafa am ku fi ñëw di sàkku ndimbal, yére yu xottiku, mu ne ab sikarkat la, te ab sikarkat du sàkku ndimbal, day dimbalee. Ab sikarkat yéreem du xottiku. Kon suñ dee sikar ba pare mënunoo am dara, di sikar di sor yére yu bon, di sikar amuñu dépense, c'est parce que sikarunu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaat ma mu jooxal ay kàddoom moo délégation, waaye Serigne Pape Mor Gueye, ah, ñu de kontaanati nañ.
لو سنائي رضوان بلا سقط مسخاد لي من بني دايما أنصارا لله كل لدى أبار مكرمة من عرض في هجم من سارا.
إن الذي إلى سرسار قد قصدا، إن الذي إلى سرسار قد قصدا
زيارة فارخا دارين آثارا.
يا خادم المختار لا تنسى، لا تنسى سنبوا، فمن ينسم فالمته مت مخطوا. أبو بكر الصديق ذو الصدق والوفاء، رفيق نبي المصطفى قارأ أنبا.
أبو حسن الفاروق سرواء نادر بهم تنس دين المصطفى إيجي سونسو أفي سون بمن داح أمنا فادنا سلايا لو النور اسم النار نهم المبوي أبو سبت المختار وهو ابن أمه علي على فقتيرة نهم المجرى اسم رسول الله إني خديمه مهبا لكم في الله ولا يقلو نعاني يا أب الله نعم المهيمن عن الميل
الاقتراح ولا ققمن نبسو لقد للولاية للولاية
وحده خدما لمن أندر بقل تالسنو نفسه بلا المين بالحق مادعا لفرد على قلق ونا أنه ديدنا نويت دواما سكري وسكري خادما لخير الورى نهمل عسين المسين نبي Rasulun xayru abdin wa sayyidun xalilun habibun musliwo njol Makka xayru abdin wa sayyidun nasiyun bila qisin alimun muallimun saqiyun bila manin kalaman yulayino najibun hajibun nasibun wa huwa nasikun wal amiru na'i lasi xayra mina laka alfadlu ya Muxtaar ya sayyid alwara laka alfadlu ya Muxtaar laka alfadlu ya Muxtaar laka alfadlu ya Muxtaar لك الفضل يا مختار يا سيد الورى عليك سلام الله يا من مع سلاح لا أنت إمام رسلي ñoom ñëpp la anta imaamu rusli xad jaa annahum talaqaw fi l-isra'i wal kullu qad sala labisa siyab al-majdi wal fadli wal xulah wa fiika min al axlaaq ma ahjaza al kulah.
Leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di ñaan suñu borom boo leen jéggal, di jiital ci nuyoo beeg ziyaar yi délégation bi nga xamante ne bii moom la fi Serigne Cheikhou yabal. Wax dëgg Yàlla, mawdox bi am na solo lool. Yal nañ Yàlla may dégg ak topp. Wax dëgg Yàlla, leer na lool. Waaw, leer na trop. Ñi ngi sant bu baax nag, di la yóbbante ay cant yi ziar tamit ci sëñ bi. Xamal ko daal ni ko ñun waa Kër Magueye kontaan nañ bu baax ci moom, parce que moom dafa yor jikkoy sang. Jikkoy sang nag mooy képp koo xamante ni bii sa kilifa la, nga topp ci moom. Xam naa sama fàttaliku yàggul. Bi may commencé fàttaliku, xam naa ci ginnaaw Sëriñ Moutli Seck lay fàttalikoo xalifa yi nga xam ñoo fi jaar. Waaye li ma fàttaliku ci ginnaaw Sëriñ Moutli ba léegi, képp koo xamante ni bii nekk nga fa xalifa général ci Thiénaba, topp na la ni mu la war a toppee ba nga wàcc liggéey. Loolu nag jikkoy sang la, ñi ngi ko ci sant bu baax. Bu loolu weesoo, ñi ngi sant waa Kër Magueye ñëpp, amul xàjj ak seen. Képp koo xamante ni bii Kër Magueye nga cosaanoo ak noo fi mën a bokkee, ñi ngi lay sant la gërëm. Waaw, cant yi nag dañ ciy jiital suñu wàjjur wu jigéen. Wax dëgg Yàlla, ku ñu taxawu la, ku sonn ci ñun itam la, comme ni waajur yépp di sonn seen doom. Ñi ngi koy sant bu baax, di ñaan suñu borom mooy ko wér-gu-yaram ak fan wu gudd. Bu loolu weesoo, ñi ngi sant bépp waajur boo xamante ni bii yaa ngi ci dëkk bi, comme ni ñuy sant suñu waajur. Képp koo xam waajur nga nekk ci dëkk bi, muy góor muy jigéen, ñi ngi lay sant bu baax. Bu loolu weesoo itam, maa ngi sant samay soxna, sama ñaari soxna yi nga xamante ne bii ñoom laa nekkal. Wax dëgg Yàlla, ñu ma jàppale lañ, ñu ma taxaw lañ. Ci biir cant googoot dama ciy dugalaale soxna yépp. Waaw, parce que bi may ñëw, soxna yépp àndandoo ànd ak man, waa kër gu mag ak waa Looyee nag, waa Ngaye nag, ñépp. Kon cant gi dañ koy maasale ñépp. Waaw, bu loolu weesoo, ma sant ñi nga xamante ni bii ñoo organiser lii, muy waa daayira Thiénaba. Wax dëgg Yàlla, ñu am taxawaay lañ. Dëkk bi ñun ak ñoom ñoo ko bokk. Kenn ku ci nekk am côté boo xam fa ngay yëngu, waaye wax dëgg Yàlla, ñoom seen taxawaay rafet na lool. Lépp loo xamante ni lu ñu xewle la, képp koo xamante ni bii beneen tariixa nga nekk ci dëkk bi, jox nañ sa wàll ba mat sëkk. Ca lool rek mooy ab ànd. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax, li ko daggee ci Sëriñ Ndiaga Seck, sëñ Cheikh, sëñ Thierno. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar ngeen lool. Dañoo ñëw kër ga di ma wax parrainage bi, dañ laa bëgg a parrainer journée bi. Man leen, man de parrainage bi sax am na lu ma gën a neex parrainage bi ci yéen. Ñu ni ma lan? Man leen, li ma dàqal parrainage bi mooy dundal gi ngeen di dundal lislaam, moo ma dàqal fuuf parrainage bi ngeen may defal. Ndaxte sos dafa jafe, surtout nag lu mel ni daayira. Ca daayira bi ñoom ñoo ko sos, te nit sos na ba tàyyi, fañ ko sose jugu fa. Kon bu suñu borom dogalee ñu sos Muy dem bañ naan tey ay 13e édition. Kon wax dëgg Yàlla, Pastef am na ci, Pastef am na ci. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Bu loolu weesoo, may sant itam daayira bi nga xamante ne bii moom laa jiite, muy Miftaaxul Xuyóor, ca ñoom seen Cheikh ñeeg ñoom ñëpp nekk ci. Wax dëgg Yàlla, ñoom it awma seen fay, parce que nit bu fekkente ne daf laa jiital ba noppi bàyyi la ak lépp, lépp loo xam ne lu xew la daan la sa ndigal dong lañ ciy déglu. Bu fekkente ni bi sax xamoo lu bari, da ngay jàpp ne yaa moom lépp. Waaye wax dëgg Yàlla, ñoom deseeluñ ma dara. Lépp loo xamante ni lu des la sama diggante ak ñoom, ci man la dese. Waaye wax dëgg Yàlla, ñoom matal nañ lépp loo xamante ni bi lu waroon suñ diggante man ak ñoom la. Kon loolu maa ngi leen ciy sant bu baax. Di sant bi itam sama xaritu bopp yi, ñi nga xamante ni bi wax dëgg Yàlla suñ borom dañoo boole. Lépp loo xamante ni bi samay mbir la, seen mbir la. Lépp loo xam samay yitte la ak seen yitte la. Xam naa damay bañ di lim, parce que boo limee rek di nga am ñoo bàyyi. Waaye at ñu jéggal ma ca xam ni ñëpp laa sant, waaye daa am ñoo xam mënu ma leen bañ a jukki. Ñu mel ni Imam Mansour mi toog, xam naa kàddu gi sax moo ko waroon a wax, waaye bi ma ko waxee dañ ma daal bu fekkee mënoon nga koo jàllale sa bopp mooy gën. Ma ne ko ah, ma jéem a na bi rek wax, xam naa ne ja yombu ma, waaye at nag comme que xamal na ma loolu, ma ne ko ah, comme que kàddu yi cant la rek, ah, ñu jëm ci nam na bi. Ku mel ni sëñ Mbaye Ndiaye mi, ah, sëñ Cheikh Anta mi sama ndijaay la, ah, ak Baye Talla Lo, Baye Banda mi toogoon fii dafa julli ji, ñëw sëñ Alpha ak sëñ Gora Gaye. Bu dee jigéen ñi nag moom tàyyi naa ko lim ñépp rek, maa ngi leen sant. Comme que waxtu yi day ba xaw guddi, ca 5 minute lañ ñu mayoon, ñi ngi wàcc foofu kàddu yi, di xam la rek ni ñi ngi sant ñëpp. Xëj na nag maanaam lim matalewut, waaye ñi ngi sant waa Kër Magay Ndaw ñëpp, di sant waa Kër Maam mi nga xamante ne bii ñoom lañ bokkal bis bi itam, parce que Kër Magay ak Kër Mamour ak Thiénaba benn dëkk la rek, parce que lépp loo xamante ni bii fëgg na ci benn dëkk, dëkk yëpp lay concerné. Kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax, parce que ci délégation Kër Mamour bi, samay xarit, samay moroom, samay rak ak samay mag ak samay tàntaak yëpp ñoo ci nekk. Kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax, yéen waa Kër Mamour. Gis nañ bu baax itam seen taxawaay ci kër Sëñ Thiénaba. Wax dëgg Yàlla, ñu am taxawaay ngeen ci kër Sëñ Thiénaba, ca loolu rek moo am solo. Ñi ngi jaajëfal ñëpp. Sëñ Thierno, bisimilah, xam naa dañuy wàcc kàddu yi rek. Bu ko defee kontaan nañ daal. Loolu daal mooy li nga xamante ni bii moom lañ bëggoon ñëpp xam ko. Xam naa lii nag bëriwul solo lool, waaye ñoo ko barkeeloo ci bis bi. Di ñaan suñu borom it ngeen yàgg koo taxaw ni ngeen ko bëggee daal, suñu borom defal leen lu kawe seen jort. Jërë ngeen jëf.
Ndax su fekkente ni da ngeen a nekk ay doomu aadama yoo xamante ni da ngeen a dund benn affaire, ngeen bokk si, muy lan ngeen di gisante si leer, loolu rek dafa neex. Képp koo xamante ni diine ñor na la rek, moom loolu beneen mbokk la boo xamante ni dafa sosu si lislaam, muy jullit, ndax jullit jullit mooy mbokkam. Kon Sëriñ Yatma, buñ tegee dëkkandoo gi ak mbokk geeg lépp, liñ jàppante dëgg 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 mooy jullit ak moroom mi. Kon macha Allah, yal na Yàlla gën a taw defal tawféex bu baax, yaag sa délégation ñi nga àndal ñëpp. Kon kàddu gi day dem si yaa jeeg Seck, moom mu joxal ay kàddoom, incha Allah. Bu ko defee, bàyyi Ousseynou nga waaj bu bàyyi bu yaa jeeg jeexal.
Sédduñu li ngeen nu sédd nag, yëg naa ni doyul ci li nu ëmb sunu xol, waaye su matee ngeen ni mat na rek ñu yam ca. Ginnaaw bu loolu jàllee, Serigne Issa Diop, ñoo ngi lay nuyu ci turu sëriñ bi ak ndigalam. Ah, Serigne Souleymane Seck, gis nañu la ngay kilifa ci Thiénaba. Nun ku nu gis ngay kilifa ci Thiénaba rek, jox nañ la wàccuwaay. Ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, Seck, di la nuyu. Yaa njaboot gi sant Seck ci sa ginnaaw ñépp. Serigne Mor Gueye, Ñoo ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm ci sa taxawaay ci Thiénaba, ci Kër Magueye, waaye ci Kër Mamour, waaye ci sa diggante ak Yaa Jeeg Sekk. Ñii indi nañu la, man xam naa loolu, waaye Yaa Jeeg Sekk indi na la, muy lu leer nañ. Kon ñoo ngi lay nuyu, waaye nag nuyoo bi dañ koy tàmbalee ci chef de village. Ñoo ngi koy nuyu moog village am yépp. Ñoo ngi nuyu imaam ak mbokki imaamam yim ko séqal yépp, di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Mënoon nañoo tudd mag ñi di lim, ku mel ni Baye Issa Gueye, Baye Massiri ak ñooñu, di ko lim par benn par benn, waaye loolu day guddal temps bi. Mag ñépp jox nañ leen seen cër ak seen wàccuwaay, yéen waa Kër Magueye, noonu waa Kër Mamour, ci turu Yaa Jeeg Sekk. Waaye ci délégation bi foog ñu wax ko, ndax danoo ànd ak ay dëkk yu bari, ndax Thiénaba waxuma ñiñ fi fekk ak ñi nu fi fekk si, dafa am délégation boo xam ku ñuy wax Aram Seck moo ko jiite, oto la sarté ba mu fees, jaare ne ñëw fekk nu Kër Mamour, di doomi Isaaxa Seck. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Aneen dafa am délégation bu fa jóge, yàpp oto ba mu fees del dik fekk nu Kër Mamour, soxna Say Gay jiite ko. Kon ñoo ngi koy sant di ko gërëm moom ñi ma àndal. Waaye Kër Mamour bi ñu dugg see ni ñu dugg see, gis ngeen ko, xam ngeen kan moo des. Dañoo tudde beneen bis bu dul bii tey. Ñaari bis lañu am tey. Përi ca ginnaaw tase dañu fa tudde bis tey. Kon da ngeen di gis lu leen gën a yéem tey. Lii nu ñëwee, da ngeen di gis lu leen gën a yéem. Dañ koo xaaj ci digg bi, yenn oto yaa nga dem përi. Ñoom takkusaan la ñu départ dem përi jee ca ginnaaw taset, ñu tudde nu fa bis. Kon day ñaari bis yu tombe, waaye bu doon benn bi képp la, di ngeen wutiwaat beneen baas. Kon yéen waa Kër Magueye, ñun mënuñu leen a fay, ndax lii dalal gi ngeen ñu dalal dugguleet. Ñoo bokk maam, duñ ci sori. Seen maam moo jóge tay ba jiitu fii, def fi ab diir, sunu maam jógee tay ba ñëw fekk ko fii. Ci gàttal rek, seen maam dalal ko. Kon bu ngeen nu dalalee, dal bi du tey. Kon yéen waa Kër Magueye, góor ak jigéen ak mag ndaw, bàyyiwunu kenn. Ni sunu xol bi sedde tey, duma ni mus na ne sedde de, waaye sedd na seddaay boo xamante ni bii bu doon raw galaas, ma ne raw na galaas. Jox ngeen nu cër bu rëy, cër bu nu fonk, cër boo xam fa nu ko teg, rëyaay ba ëpp na yéen fi ngeen ko teg. Yéen waa Kër Magueye, jëf ngeen jëf joo xam ne ci noonu du yam tey. Buñ leen bàyyee, dañ leen koo fay ba wis leen, ndax lii nu def doyut. Ndax wax naa leen ni danoo am beneen bis, ñenn ña dem ci, waaye kon da ngeen di wuti beneen baas. Kon lii doyut, incha Allah duñ ko bàyyi nii, dañ koy topp. Ginnaaw loolu, ma leen di yëgal ni sunu yaay ji di Yaa Jeeg Sekk, ngeen tudde ko bis bi, mu jóge woon Thiénaba ñëw Kër Mamour. Danoo siyaare Baye Assane daaw, mu bokk ca délégation ba. Biñ présenté ba agsi ci, dañu addiya ji bu ngeen ko joxoon Jeeg Sekk bañ a agsi doy na, bu ngeen ko joxoon foofa ca Kër Mamour doy na. Kon ngeen fabaat cër bi jox ko ko waa Thiénaba ngeen ko jox. Ñun ñooy waa Thiénaba, yéenay waa Thiénaba, ñun ñooy Seexu Amadou. Ngeen baal ma ci sàllaluwuma de, waxin bi la, waaye yi Baay Seexu it ñun ñooy moom. Kon it ba tey ñu sant leen ci côté boobu. Ah, guddeel gi laay bañ, ndax 5 minutes rek lañ ma may, kon naa ko gàttal. Waaye li ma bëgg a wax ëpp na loolu, gën naa gudd noonu. Yéen waa daayira bi, Cheikh Mbodj nga jiite ko, lii xel mi ko def du gone kese, lii xel mi ko def du gone kese. Ndax comme ni ko yaat ma waxe, li ma fàttaliku bariwul, waaye fàttaliku naa nangam ak nangam. Ñi leen xelal fàttaliku nañ lu jiitu loolu.
Bi ngeen waxee ba seen xel daj ko, waxtaanee ngi mag ñu xelal leen lu raw loolu. Mag ñooñu, jërë ngeen jëf. Mag ñi leen xelal, jërë ngeen jëf. Waaye yéen ñi am Pastef bi def daayira Thiénaba, Kër Mamour, Kër Magay Ndaw, yéen it sant nañ leen, gërëm leen, jërë ngeen jëf. Samba Gueye di taabu yaa jeeg Sekk mi ngi ni toog, njabootam gépp a ngi ni toog. Lenn ci rek la ñu jël boole leen ak ña dem fële, ndax mënul ñàkk. Waaye waatal naa leen ni sunu xol bi sedd na guy, sunu xel mi dal na ñaay ci sunu diggante ak Kër Magay. Tàlli woon na ñaay, mais gën naa tàlli. Na ngeen ko xam, yéen a waxoon fii ni Baye Seexu moo ñu seexale ñaari dëkk yi. Kon ba tey yéen a ngi koy dundal, waaye ñit ñu fas ko yéenee dundal. Li ma bëgg a wax daal mooy jërë ngeen jëf, jaaraama, sant nañu leen, gërëm nañu leen, ñaanal nañu leen ci turu waa Kër Mamour gépp, ci turu yaa jeeg Sekk ak turu njabootam gi mu àndal. Am na lu ma joxoon, xam naa bariwul nag, wax dëgg Yàlla, ndax temps bi, jamono jii nu toll nii nii nii, ku ne xam na fi mu toll. Kon Serigne Cheikh, yaa jeeg moo ci barkeeloo 10,005 yii. Nee na sant na leen, gërëm na leen, ñaanal na leen Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jokku leen ci diine bu wér, jokku leen ci loxo yee, jokku leen ci seexu nee na jokku leen ci diine bu wér. Seexu Amadu yi ki ko wax wax ju leer, dafay xale jóob raw na yenn xale yi cene ba. Jokku leen, waaw waaw, Seexu Amadu yi ki ko wax wax ju leer, xale jóob raw na. Seexu ne mag ña Yàlla def, mag ña Yàlla def, loxo yee, mag ña Yàlla def cen, mag ña Yàlla def, aw leen, mag ña Yàlla def, mag ña Yàlla def cene ba leeru diine seen balluwaay nanu waay ba dal soxuna jof si leen ci diine bu wér. Waaw waaw, Cheikh Amadou yi ku ko wax waaju leer dafay xale jóob. Yaa da ñëpp ni nii nu màggal baayu Sëriñ Cheikh Amadou Seck. Cheikh Ibrahima baay borom yaaram laay way. Cheikh Ibrahima doo jëw te doo wor te doo jànne te doo tëju yow. Cheikh Ibrahima Siiso iñaanu reyoo yow Cheikh yaa jara roy. Cheikh Ibrahima doo yàq ak bokk, danga kay jokk def la ca war, te doo fayantoolu bon, doo xas te doo nitu tey. Ku sopp Cheikh Ibrahima Seck na def nii nu màggal ko. Cheikh Ibrahima yow teen bu fellax nga rootaan ak borooma ca yam ko ak si feesal te doo ràññee te doo xama dey. Cheikh Ibrahima, Oustaz Alioune Gueye nee na seen maam Cheikh Ibrahima Seck buumi teraanga ak i dërëm la daan yeewes gor ba mu ni nërëm mu sëf ko war war yey cëram te naab di kañ ba muy param. Ibrahima yaa fi defar sous-préfecture bi te defar daaray tubaab bi te defar cheikh bi luy juri ndam nga jóge ja bu mi teraanga ki dërëm la ye loxo ye bu mi teraanga ak i dërëm loxo ye bu mi teraanga ak i dërëm la yeewe gos ba mu ni nërëm mu sëf ko war war yey cëram te naab di kañ ba muy param bi géeri géer ñi wa kullu muhibbin fal habibu loo xas boo ku sopp Seyduna Muhammad na def nii nu màggal yoon ci Yàlla Muhammad nabiyul huda, sunu bi yoon nen nabiyul huda bahru nada mustafa saadimul ida mubiduhumu bi sayfi kañ id abawal huda. Géeri géer ñi wadannu bi jahlin Annahum turiku suda ata wal wara asra dalalati warrada fa adxadahum nuurun yadullu wa yaklaw. Na ñëpp ne ni ci Sayyiduna Muhammad jaraay mana tumha bi jaahi Muhammada yonen bi. Ida shufia al mahbubu jaazal mubahraj Sayyiduna Muhammadu Rasulullah alayhi salaamullah.
Kàddu gi 5 minutes rek, incha Allah, jox ko Baye Ousseynou mook délégation. Waaye suñu yaay jeeg, bés bi day dañoo waxtaan dem, xel yi jàpp la ñu dem, waaye dañ fa fekk leneen loo xamante ni kenn su ñun xamu ko woon, ndax dafa jiitu suñu juddu. Ndekete yaa jeeg sëñ Ibrahima Seck moo ko yar. Kon bu sëñ Cheikh Amadou Seck dee def fii conférence ak njabootam dajaloo du xool kuñ ko tudde, suñu xel ñëw si yow, kon loola du asaar. Mën naa ni ab joxañ la buñ xamuloon, waaye dañoo dem fekk fa loo xamante ni alhamdulilahi rabbil alamin. Yal na suñu borom bi gën laa dëgëral, guddal fan wi, wéral cër yi, yàgg ñi nga àndal ñëpp. Kon dañuy jox kaddu gi Baye Ousseynou, bu ko defee sëñ Cheikh Mbodj président bi na préparé wu, bu paree Serigne Ndiaga Makhtar ñu ñaan yëkkati jataay bi, incha Allah, ba déwén ak jàmm bu neexee.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyi almuxtaar wa alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi tedd yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a tedd Islam tànnal ñu ko, muy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ñaan ci borom bi nuyoo yooyu ñu tudd, lépp lu ci nekk ci aw yiw, Yàlla nañu ko suñ borom boole. Ñu ngi jotal nuyoo yu suñu maam alxalif maam Serigne Hassan Seck mi nga xam ni moo ñu nekkal ci keppaaru Serigne Thiénaba Ahmadou Ndak, di ko ñaanal li keppaar gi ëmb ci ay teraanga, ëmb ko ci ay yiw, Yàlla bu ko ci kenn ëpple. Waaye itam nataij yi nga xam ni moom mooy génnee ci sàmm ndonal Seexu Thiénaba, Yàlla bu ko ci kenn ëpple, te mooy sàmm ndonok kilifa ak diine, nga xam ni sàkku ceef ga suñ borom moo ko lal, waaye sàmm yi sàmm ga it borom bee ko lal. Kon nataij ya cay génnee it ci borom bi dong lay dellu, Yàlla bu ko ci kenn ëpple. Ñu ngi nuyu ki nga xam ni moo ko fi nekkal, moo ko fi teewal ci jotaay bi, muy suñu baay alxaaji Sëriñ Mor Gueye. Wax na ko ci ay biiri waxam, ci ay tànk yu bari yu mu fi teewe, waaye ñun tànk boobu lañ koy jox, te mooy moom moo fi wuutu Sëriñ Thiénaba, moom maam Ahmadou Ndak, moom moo fi wuutu Sëriñ Thiénaba Baye Sëriñ Xasan Seck. Kon ñu ngi koy jox wàcc waay woowa, di ci laaxaale mbooleem ku ronu baas bi, di ci jeqi rek suñu kilifa bi nga xam ni moo doon def waxtaan bi, di ko beral nuyoo. Suñu kilifa la ndax suñu magu daara la, suñu kilifa la ndax bari na lu ñu xamee ci keppaaram. Ku ko xam te diglu ko sax dina xam ni ni mu war a waxee dëgg waxu ko, donte wax nay njariñ ci xam-xam bu bari ba. Wax na ko ci biir waxam, dafa wàcce niveau bi pour ñu mel ni man koo comprendre, ndax thème bi ñu ko jox dafa sensible. Thème bi dañoo jéggi nit ñi ronu baas bi. Bu ñu waxtaanee woon dëggi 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 thème bi, boobaa dinañ xam ni thème bi passé na fii. Na xubbullaahi, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg borom bi subhanahu wa taala, loolu dafa fawqa lépp, dafa gën a kawe loolu lépp. Mënee su koo furi, da ngay indi baatu xubbu firi ko, Indi baatu laahi firi ko, waaye boo leen boolee doo ko mën a firi. Boo indee xubbu kase di nga ko firi, ndax ku ne xam ne xubbu mooy cofeel, mooy mbëggeel. Waaye boo indee laahi kase moom itam di nga ko mën a firi, suñ borom lay firi. Waaye boo nee xubbullaahi dootoo ko mën a firi, ndax ñoom ñaar mënuñoo tàqalikoo, dootoo ko mën a firi. Ndax dafa gën a kawe lépp. Commencé si suñ maam aadama, cosaanu doomu aadama sell la woon. Kon xubbullaahi mooy nekkoon cosaanu doomu aadama, waaye ay pexe moo ko fa jële. Loolu mooy li ñu encadré ñun, te mooy liggéeyu iblis moo ñu encadré. Moo tax boo ko bëggee dellee si cosaan ba, dootoo gis cosaan ba, dafa lay réer. Moo tax nit ki lu mu sell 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 sell, parfois mu def lu neexul borom bi. Waaw, ndax cosaan la moo ko réeroon, moo tax, te mooy xubbullaahi bi réeroon na ko. Mu indiwaat ñu ci thème boobu di ñu ko jàngalaat, indi ci ay nataij yu bari, ay résultats yu bari, nga xam ni lii mooy tax ñu dellu ca cosaan loolu, te mooy xubbullaahi. Boole ci at tawaabiin, boole ci almutatahirin, boole ci almuttaqin, yu baree bari, aspect yu bari yoo xam ne indi na ko, lii tax nit ki jàpp ci mën a dellu ci cosaan loolu. Waaye nag loolu du hasard, maanaa nekkul lu yéeme ci suñu keppaar ñun, keppaaru Sëriñ Thiénaba Ahmadou Ndack Seck. Xam cosaanu xubbullaahi du ci, maanaa nekku ci lu yéeme, déedéet. Ndax Sëriñ Thiénaba lenn rek la ñu joxoon, moom mooy Ibnul Muhayyib. Bu ñu ko jàngee ba mu jeex, lépp ci yonent bi lay wax, sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko commencé xalila yaa ujabi ba ida diinu lam yakmul, lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax. Waaye am na lenn loo xam ne moo ci nekk suñu wiraasa ñun waa Thiénaba, te mooy warisnal huda minhu fa akrim bi irsihi. Waaw, wax na ba mu jeex, wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man ci sama analyse damay jàpp ni sax bayit boobu moo tax Sëriñ Thiénaba tàndal ñu ko. Xam nga li tax? Da nga koy comparer ak li mu samp. Bi mu sampee Thiénaba ba pare, ñetti kenn la ko utal, te mooy àll ba àlli wa allahu akbar. Ñetti yooyu yëpp boo ko toppee, résultat bi mu lay indil mooy jub. Kon bu ñëwaatee borom Ibnu Muhayib ni warisnal huda minhu fa akrim bi irsihi, soo ko natablee ak li Sëriñ Thiénaba Ahmadou Ndak tànn, da lay wóor ni xooñ na ko, gis na ko, waaye nag gis na li nga xam ni moom mooy ndono li. Ndax ba mu koy tànn, xam na ni li mu paase ci dundam dootu ko dundaat. Kon lan la fi war a bàyyi? Ndono. Ndono li nag mooy lan? Njub. Mooy njub. Kon mu indiwaat ismu taajib, te mooy fa akrim, fa akrim bi irsihi. Loolu kon kawe na lool, gën naa kawe sax li nga xam ni moom la ñuy tee. Kon yéen ndaw yi nga xam ni yéen a samp lii, boo dina métti nag soo leen xamul li ngeen doon, waaye soo leen xamee li ngeen doon, baax du métti ci yéen, baax du jafe ci yéen. Képp koo xam ne njabootu Sëriñ Thiénaba nga, baax jafe ci yow, xoolaatal sa bopp, duggaatal ruq mën a kan, nga nattaat sa bopp sa digganteeg Sëriñ Thiénaba, nga nattaat sa bopp sa digganteeg yonent bi, nga nattaat sa bopp sa digganteeg doomu aadama yi. Soo ko nattee rek, bu jafee ci yow rek, nekkoo njabootu Sëriñ Thiénaba. Ndax yonent Yàlla Noox, suñ boroom ci seeni jokkalante, ba mu bëggee rawale kenn si njabootam bi, dane ko innahu amalun xayru saalih. Bu kii bokkul ci yow, parce que day jëf lu wuuteeg li ngay jëf. Kon kuy jëf lu wuuteeg li Sëriñ Thiénaba rëdd, bokkoo ci njabootam. Kon képp ku nekk si njub te nekk si njabootu Sëriñ Thiénaba di ko ndamoo, xamoo li nga yor, ndax jub jafewu la, loolu nga doon. Loolu la borom Ibnul Muhayyib wax, loolu lañ doon. Moo tax tàggkati yonent bi, li sëriñ suñu waajur wi wax, Pape Mor Gueye, li mu wax fii, loolu rek la. Suñ borom dafa tànnal boppam yonent bi, yar ko. Wa innaka la ala xuluqin azim, yar ko. Yonent bi delloo boppam si boromam subhanahu wa taala, bëgg ko ba bëgg gi fawxa lépp. Moo tax suñ borom li mu koy fayee du jël mbëggeel moom ci boppam delloo ko yonent bi, déedéet. Suñ borom bu bëggul woon yonent bi, du ko jaarale fi mu ko jaar, loolu dañ koy jéggi. Waaye daf koy tàggal ay jaam, daf koy tàggatal ay jaam ñu bëgg ko comme moom ni mu bëggee borom bi. Jaam yooyu itam, xam nga lan la leen suñ borom di fay? Du yére bu rafet, du oto bu rafet, du jekku àdduna, du leneen. Xam nga lan la leen di fay? Da leen di tàggat yeneen i jaam, ñoom itam ñu wàññeeku bëgg ñi bëgg yonent bi. Kon képp ku bëgg yonent bi ba mu jaral la nga xool sa digganteeg nit ñi, cofeel des, xoolaatal sa bopp, bëggoo yonent bi. Ndax yonent bi ni mu bëggee boroomam ba suñ borom tàggatal ko ñu koy bëgg, képp ku bëgg yonent bi, suñ borom noonu la lay tàggatalee ñu la bëgg. Maam Serigne Thiénaba, ñun ñii toog fii kenn xamu ko ci. Pourquoi ñu bëgg ko? Maam Seydi Hadj Malick, ku ko fi xam, lu tax ñu bëgg ko? Cheikh Ahmadou Bamba, ku ko fi xam, lu tax ñu bëgg ko? Seen digganteeg yonent bi. Asaar yooyu moom mooy rot ci di ñëw ci ñun, ñu leen di topp, te mooy bëgg yonent bi. Kon yoon wi, maam, raaya bi mooy lan? Bëgg Yàlla. Yoon wi mooy bëgg Bëgg yonent bi, wala bu ñu mënee dem direct ci yonent bi ñu def ko. Loolu mooy tax ñuy sàkku wasila. Waaw, mënuñoo jote ci yonent bi ndax xamuñu léppam. Dañuy sàkku wasila wi ñu xam mu ñuy tàggat ci di bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba képp ku ñu gis daal ñuy bëgg. Benn message mooy njabootu Serigne Thiénaba jub ci boppam doyul. Njabootu Serigne Thiénaba jub ci boppam doyul. Da ngay jub, baax, mën a jëflante, ku la gis baaxee ci sa jëflante. Bu fekkee demoo ba tol noonu rek, ba ku la gis mën a baaxee ci yow rek, nekk googu. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a gàddu message bi, commencé ko ci suñu xarit bii te mooy Serigne Ndiaga Mokhtar, ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk koo sàmm, yokk koo dëgëral. Yéen ñi gàddu message boobu, li fekk nit demul ba leen di xool di baaxee ci seen jëflante rek, des na. Li fekk àgguñu foofu ci yéen, des na. Waaye nag ñu xamaat bu baax li nga xam ni moom lañ teel Serigne Thiénaba Ahmadou Ndack Seck. Maa ngi nuyu mbokk yépp, di bég lool ci li nga xam ni moom la ñu cërale. Man bëgguma sax ñuy ronu benn tànt naan cër bi laa fa am, déedéet, parce que damay liggéey matalaguma, bëgguma lool. Su ma sañoon dinaa ñëw fii ronu ko ba dem sàkku fii njariñ la fi Baye Issa wax, sama Baye Mor Gueye wax ko fi, sàkku fi njariñ ba dem te kenn du ko xam. Moo tax fi ma toog dama fay xat, ndax am na ñu may gis ñuy baagante li leen waroon, li ñuy def loolu laa waroon a def. Kon lii rëy na ci man lool, kawe na ci man lool. Ngeen woowoon ma ci daayira moo ma gënal ngeen dugal ma ci tànt bi, ndax fa laay gën a yëgee sama borom. Kon loolu mënuma leen koo fay. Maa ngi ñaan saa borom yokku leen taxaw, yokku leen a sàmm, yokku leen a aar. Di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom laa àndal, ay kilifa rek ñu tee leen fi ba heure bi, ñoom laa àndal. Serigne Mandiaye Seck di doomu suñu wayjur si Ahmad Tidiane, Serigne Tafsir Madiki di doomu suñu wayjur Serigne Gora, Serigne Malick Seck di doomu suñu wayjur di suñu rakk Serigne Modou Rokhaya Seck, Mouhamad Diop di doomu suñu wayjur Alhaaj Diop sopp na bi, di ko ñaanal saa borom yokk ay leeram. Serigne Ibrahima Seck moom itam di doomu suñu wayjur Serigne Alpha, Serigne Gora Seck di doomu suñu wayjur Serigne Souleymane Seck borom xaas, Serigne Baye Seen Seck di moom doomu suñu wayjur Serigne Alpha, Serigne Ibrahima Seck moom itam ñu koy wax Ibou Dem di doomu suñu wayjur Serigne Alpha Seck. Ñoom la ñu àndal ci jotaay bi, ñu ngi leen di ñaanal saa borom yokku leen taxaw ak Serigne As Seck moom itam di doomu suñu wayjur Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Seck. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom subhanahu wa taala ñoom it yokku leen a taxaw, yokku leen a aar, yokku leen a sàmm ak ñi ñu fi fekk, Serigne Alpha doomu Serigne Cheikhou, Serigne Ibrahima Seck, ñu yóbbaale mbooloom jotaay bi. Ñu ngi tuub di jéggalu bu baax kàddu yi ñu yëkkati. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yal na Yàlla barkeel. Kon Serigne Cheikh Mbodj moo yore kàddu daayira bi ci cant boo xamante ni da ko daayira bi da ko amee dëkk bi ak li gën dëkk bi ak suñ mbokki daayira yi ak suñ diggante sëriñ bi.
Ñoo leen nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di leen baalaaq, di leen baalaaq. Yàlla na Yàlla boole jéggal. Jotaay bi Yàlla mu doon suñ mujjub jotaay ci barkeb Seydina Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu ñu jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla noonu ci barkeb Seydina Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kontaane te nan nag nan daan kontaane lañ gën a kontaane. Bàyyi sa kontaan nañ bu baax a baax a baax. Neen sëñ bi kontaan nañ bu baax. Li nga fi sotti ci xam-xam, li dëkk bi soxla moom nga fi sotti muy xam-xam. Yàlla na Yàlla gën a taxaw, aar la, sàmm sëñ bi. Yàlla na ko Yàlla may wér ak gudd fan. Diine ji moom lim ci taxaw ñëpp a ngi koy wax, kon nañ ko ñaanal wér ak gudd fan rek. Ñoo ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Ñoo ngi sant suñu baay, baay Gora Gaye, di koy ñaanal wér ak gudd fan. Taxawaayam rafet na, ay ñaanam rafet na, ak njabootam gépp nag ñëpp ci taxaw. Suñu baay Njaay Gay ñoo ngi koy sant moom it, di koy gërëm, di koy ñaanal. Lépp lu ñu yéene ci diine ji, Yàlla na ko Yàlla mottali ci barkeb Seydina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moom it taxawaayam rafet na ak njabootam gépp. Suñu baay Maar Gay ñoo ngi koy sant, di koy gërëm, di koy ñaanal. Moom it taxawaayam ak i ñaanatam ak i xalaatam yépp igsi na ak njabootam, taxaw nañ taxaw bu rafet. Suñu baay Alpha Gay dañ koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Taxawaayam rafet na, xelal nañu, mu ngi waxtaan ak ñun ak njabootam.
Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Dëkk bi moom ñëpp lañ sant. Kàddu temps bi dafa bëriwul, 4 minutes lañ ma mayoon, man leen dokkal leen ci yeneen 2 minutes. Waaw, ndax daa am yeneen yoo war a ñëw ci kanam. Dëkk bi ñëpp ñoo ngi leen di sant, gërëm leen. Yaat ma kontaan na leen bu baax a baax. La ma la waxoon rek, jox biñ la ko jox dara taxul, say taxawaay yu rafet ci dëkk bi yi ngay taxaw ak li ñuy digal muy lu baax, moom lañ la kii. Te dañuy yàgg a dégg nga ne dangaa bëgg Baye Cheikhou Amadou, te loolu yàgg na, te boobu ñun xamuñu sax dina la ko jox. Bi koy xale yi di waxtaan di la koy jox, man fekke wu ma. Kon loolu sa taxawaay la. Ab dëkk nag li koy defar mooy ànd ak nit ñi yëpp, di waxtaan ak nit ñi, déggoog nit ñi, wax ak nit ñi jàmm, ndax ñun ay xale lañ rek. Suñu yaay jeeg seeg yow moom, ni ko Pape Mor Gueye waxee nii, xamee woonu ñu mbokk gi noonu mu demee. Waana Baye Cheikhou Amadou daan na ma ko wax lu baree bare, ni ma seen yaay jeeg seeg loolu leen ko fonk bari doyul, sama mbokk la, waana xamee woonu ma ko noonu. Kon yow tudde gi ñu la ko tudde, bi ko Pape Mor Gueye waxee, dama ni kon kat lii du asaar, ndax lii tax lii am, sëñ bi junjoon nañu ko bu yàgg. Te xale yi tamit ñoo waxtaan, wax ma ko, man ko ah, loolu la lu rafet la. Biñ ñëwee nag wax la ko yow it, da nga kaa rafetlu lool. Yàlla na Yàlla dolli wér, dolli la sutura ci barkeb Seydina Rasulullah salaam. Xale yi nag, ñoom Maas ak ñoom Maar ak ñoom mut seek, ñoo ngi leen di sant, ndax man lii mënuma ko, ñoom ñoo ma jàppale ci lu baree baree bare, xaaruñu ma ci lenn, taxaw taxawaay bu baax a baax a baax. Ni ma mag ñi taxawoo, ñoom it ñoo nañ ma taxaw. Jàmm jooju ñu am nag, damay ñaan Yàlla nañu ko Yàlla gën a sàmmal ñu ko, aaral ñu ko, teel ñu boppi suñ diggante bi, Yàlla bu ci dara yàq. Yàlla dëkk bi am jàmm, li war dëkk bi am jàmm, Yàlla na ñëpp am jàmm. Soxna yi nag, ni ma sante góor ñi, ndax ñoo joxe sañ-sañ, noonu laa leen sañsee, def ngeen ba mu baax. Waaw, kon nag ñoo ngi leen di sant, di lay ñaanal. Kër Maamul gépp nag lañ sant, waane nag sama sañse bii nag, ah, soxna Mariam kat jàpp na ci bu baax a baax a baax, ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax. Kon asalaamu aleykum. Ah, Thierno nee na ma wax soxna Ndey Seck, Njaga nee na ma wax soxna Maguette ak soxna Hawa. Kon soxna yëpp rek kontaan nañ, Yàlla na Yàlla defal jàmm ak sutura, barkeb Seydina, Yàlla bu dara yàqu. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Suñu baay Issa Gueye, ñoo ngi lay ñaanal, di lay sant, di lay gërëm, ak imam Mansour Gueye ak imam Ibrahima Niane ak Oustaz Dia. Kaamil beeg taxawaay yi ngeen ci taxaw, yéen la war a njëkk a sant, ndax alxuraan ji jàngal ngeen ñu ko, loolu lépp ak sant. Ñoo ngi sant Pa Mor Gueye bu baax a baax a baax, di sant soxna Rokhaya Fall, jàpp na ci, ak soxna Ndey Siise ak suñu yaay soxna Jaañ, ñooñu ñëpp ñoo ngi leen sant, ak soxna Absa Baay, ah, Baay Sall Mbeng nee na soxna Absa. Kon ñoo ngi wàcc foofu kàddu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, moom mii nag dafa bari ñuy dégg kàddoom te mësuñu koo gis wala xamuñu ni mooma. Ñiy déglu sama Ibnu Mayib, am na ko ne ci sama ginnaaw naan neex na baax na, moom mii la. Neex na baax na, moo tax man neex na baax na rek laa koy woowee.
Jasaakumullahu xayr.
Ah waaw kay waay, daanaka borom xam-xam yi nee nañu nuyoo du farata, fay nuyoo mooy farata. Tabaarakallaahu, te yéen ñëpp la yéene yiw, di leen ñaanal yal na Yàlla defal leen jàmm Yàlla ak yërmande ci barke yonent bi. Di nuyu Sëriñ Pape Mor Gueye, di ko ziyaara. Waaw, nee na sama sëriñ, tabaarakallaahu. Di nuyu Baay Ibrahima ak ñëpp rek. Baye Issa, ñu ngi lay ziyaar. Li tax ma gën a bëgg jëlee fii tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy Yàlla dogal na Sëriñ Njaga, Yàlla dañoo boole ñu ci bari, doy na ci seede. Thiénaba TV mii doy na ci seede. Am na benn seede bu ma doon seede ci moom, ñu ci bari dañ maa woo di ma ko laaj, waaye tabaarkalla dañ ko lépp bis bi. Muy ku baax nag, di ku woyof, Sëñ Pape Mor, xam nga man moom damaa neexut a convaincre. Lépp lu waay nit di def ba tax ma ànd ak yow ci loolee, daa fekk na Yàllaa tax ak ndigalu Maam Seexu Cene Maam Ahmadu Ndak. Looloo tax ñu ànd ak moom. Mais bi mu nekkee yëmbal, yàqul boppam. Te it bu fekkonte Maam Ahmadou Ndak daa jékki-jékki di doxantu ñëw ba fekk ko ni mu toogee, incha Allah du am dara lu mu koy jame. Loolu nag ni mu mel moo ko may. Mu dem ba mag ñi gërëm ko, teg ijaasa ci loxo. Tey sëñ Seexu Ahmadu nag du def loo xam ne xamu ko. Yal na Yàlla defal la jàmm. Sëñ Taala, ñu ngi lay nuyu baax.
Bi xubbi rasulillahi. Bi xubbi rasulillahi narju jiwaarahu. Wa kullu muhibbin fal habibun lahu hasbuh. Haji Pam Mor Gay sa waajooje, laqad faaza man laba wa taafa wa zaarahu wa ma raqa fi zaaka turaabi izaarahu. Baysa bi qutbi rasulillahi narju jiwaarahu wa kullu muhibbin fal habibun lahu hasba. Ana ki bëgg na bëgg ya Rasulallah, defal nii say ñaari baaraam. Ataana bi qur'aanin kariimin mufassali, yakaadu yaxuutu lxusna min kulli manzili, xaqaa'iquhu awdaar, saxaa'ifuhu lam tubqi qawlan li mubtili, fala nafsa illa xufiyat inda muxtasi ya rasulallah. Ila llahi ashku basa qalbi wa wajdo li ba'di habibin lam asaqatu ba'daha. Njool Makka munaaya min addarayni luqyaahu wahdahu aman yattaqiri ya rasulallah. Kon fa ya rabbana fi ardihi wa samaihi amidna ala tasbir qina bistighfaihi fa inna wa zul azwaqi yahya bidaihi. Idha الدين لم يكمل فلا كانت دنيا. ثم صلاة على المختار من بسطت يد الفقير إلهي مغنيه الله.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
Ndax daanaka waxtu wi sax.
Ndax daanaka waxtu wi sax.
Weesu na.
Weesu na.
Waaye lépp aw yiw la.
Waaye lépp aw yiw la.
Jotaay bii.
Jotaay bii.
Yàlla na bokk ci jotaay Yàlla gërëm.
Yàlla na bokk ci jotaay yi Yàlla gërëm.
Te it bokk na ci.
Te it bokk na ci.
Ndax lépp yiw la.
Ndax lépp yiw la.
Ginnaaw bu ñu santee Yàlla.
Ne ginnaaw bi nu santee Yàlla.
Julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoo ngi gën a bëgg.
Ñoo ngi gën a bëgg.
Seydi Cheikh Ahmed Tidiane.
Seydi Cheikh Ahmada Tidiane.
Waaye di jaajëfal.
Waaye di jaajëfal.
Maam Ahmadou Ndack Seck.
Maam Ahmadou Ndack Seck.
Di ñaanal sunu sëriñ.
Di ñaanal sunu sëriñ.
Sëriñ Cheikh Amadou Seck.
Sëriñ Seexu Amadou Seck.
Moom mi nga xam ne.
Moom mi nga xam ni.
Robinet la.
Robinet la.
Xaarif nag.
Aarif nag.
Moo koy tekki.
Moo koy tekki.
Ndox mi balle ci robinet bi.
Ndox mi balle ci robinet bi.
Ca soto dooba la jóge.
Sa soto dooba la jóge.
Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy soto dooba.
Mooy soto dooba.
Robinet ba.
Robinet ba.
Sëriñ Cheikh Amadou.
Mooy Sëriñ Seexu Amadou Seck.
Lépp lu mu wax.
Lépp lu mu wax.
Wala mu jëf ko.
Wala mu jëf ko.
Ci Rasulullahi la jëm.
Ci rasulullahi la jëm.
Moo tax jëmmam.
Moo tax jëmmam.
Boo nee ko jàkk.
Boo ne ko jàkk.
Bëgg gi nga koy bëgg.
Bëgg gi nga koy bëgg.
Ci nga yëgee ne.
Ci nga yëgee ni.
Bëgg nga Rasulullah.
Bëgg nga rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Baye Issa Diop.
Baye Issa Diop.
Mat nga ndaw.
Mat nga ndaw.
Baye Cheikh.
Baye Seexu.
Mat na kilifa.
Mat na kilifa.
Waaye mat nga ndaw.
Waaye yow it mat nga ndaw.
Baye Ibrahima.
Baye Ibrahima.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Sunu maam Ousmane Gueye.
Suñu maam Ousmane Gueye.
Min def rendre hommage.
Min def rendre hommage.
Moo waral sama kàddu gi.
Moo waral sama kaddu gi.
Góor Yàlla la goo xam ne.
Góor Yàlla la goo xam ni.
Danaan daa ànd ak maam Momar Talla Seck.
Da daan ànd ak maam Momar Talla Seck.
Bi ñuy tabax jumaa yi Thiénaba.
Bi ñuy tabax jumaay Thiénaba.
Boobu mi ngi woon Kër Wàdd.
Boobu mi ngi Kër Wadda.
Mu jugee Kër Wàdd.
Mu jóge Kër Wadda.
Di xëy si ci jumaa ji.
Di xëy si ci jumaa ji.
Waaye bu masaana ñëw.
Waaye bu masaana ñëw.
Day indaale mbiskit.
Day indaale mbiskit.
Di ko jox sëñ Ibrahima Seck.
Di ko jox Serigne Ibrahima Seck.
Te nee nañ jamono jooja.
Te nee nañ jamono jooju.
Sëñ Ibrahima masaan dugg ci fondement bi.
Serigne Ibrahima masaana dugg ci fondement bi.
Du mën a génn.
Du mën a génn.
Dañ ko koy génne.
Dañ koy génne.
Buy ñëw.
Buy ñëw.
Day indaale mbiskit.
Day indaale mbiskit.
Maam Momar Talla Seck.
Maam Momar Talla Seck.
Di ko seetlu.
Di ko seetlu.
Ba ci am mu laaj ko sëñ Ibrahima.
Ba ci yàgg mu laaj ko sëñ Ibrahima.
Ne ku lay jox mbiskit mi?
Ni ko ku lay jox mbiskit mi?
Mu ne dafa am genn góor Yàlla gu fi ñëw.
Mu ni ko dafa am benn góor Yàlla bu fiy ñëw.
Bu ñëwetee.
Bu ñëwatee.
Nang ma ko wan.
Nang ma ko wan.
Bi mu xëysee.
Nee na bi mu xëysee.
Sëñ Ibrahima dem ci góor ga.
Sëñ Ibrahima dem ci góor gi.
Ci maam Momar Talla Seck.
Ci maam Momar Talla Seck.
Daal ni ko góor gii la.
Daan ni ko góor gii la.
Maam Ousmane Gueye.
Maam Ousmane Gueye.
Jaay léppam.
Jaay léppam.
Jënde ko ak taalibe.
Jënde ko ak taalibe.
Jox boppam.
Jox boppam.
Maam Momar Talla Seck.
Maam Momar Talla Seck.
Ñu séq lu bari.
Ñu sekk lu bari.
Ba maam Momar Talla Seck dem Cebe.
Ba maam Momar Talla Seck dem Cebe.
Bi mu demee Cebe.
Bi mu demee Cebe.
Maam Ousmane Gueye.
Maam Ousmane Gueye.
Nekk Mbudaay.
Nekk Mbudaay.
Coowu suuf am fa.
Coowal suuf am fa.
Ci tënk rek.
Ci tënk.
Mag ñi bu njëkk.
Mag ñi bu njëkk.
Buñ masaana am werante.
Buñ masaana am werante.
Dañuy waat.
Dañuy waat.
Teg ngajju.
Teg ngàjju.
Dugal ko ci taal.
Dugal ko ci taal.
Di ko upp.
Di ko upp.
Ba mu tàng.
Ba mu tàng.
Ñu ne jël leen.
Ñu ni jël leen.
Ngeen mar.
Ngeen mar.
Ñu woo maam Talla.
Ñu woo maam Talla.
Ci ak waat.
Ci ak waat.
Fekk fa maam Ousmane Gueye.
Mu fekk fa maam Ousmane Gueye.
Ñu tàngal ngajju li ba mu tàng.
Ñu tàngal ngajju li ba mu tàng.
Ñu ne maam Talla.
Ñu ne maam Talla.
Ñëwal waat.
Ñëwal waat.
Maam Talla di jàpp.
Maam Talla di jàpp.
Njàpp lu yàgg.
Njàpp lu yàgg.
Ba séeréer sa.
Ba séeréer sa.
Yaakaar ni góor gi daa ragal.
Yaakaar ni góor gi daa ragal.
Ñu ne ko Seck, xanaa dangaa ragal?
Ñu ne ko Seck, xanaa dangaa ragal?
Mu ne déedéet.
Mu ni déedéet.
Damay xaar mu gën a tàng.
Damay xaar rek mu gën a tàng.
Bi maam Talla ne bërët.
Bi maam Talla ne bërët.
Nar a jël ngajju li.
Nar a jël ngajju li.
Maam Ousmane fel loxoom.
Maam Ousmane fel loxoom.
Daal di jël ngajju li.
Daal di jël ngajju li.
Di ko mar.
Di ko mar.
Di ko mar.
Di ko mar.
Ba mu sedd guy.
Ba mu sedd guy.
Ne ko ku am kudd.
Ni ko ku am kudd.
Doo lakk.
Doo lakk.
Mat nga sëriñ.
Man nga sëriñ.
Waaye mat naa taalibe.
Waaye mën naa taalibe.
Góor gi nekk Mbudaay.
Nee na góor gi nekk Mbudaay.
Yàlla joxu ko doom bu góor.
Yàlla joxu ko doom bu góor.
Maam Momar Talla Seck.
Maam Momar Talla Seck.
Woote àllarba.
Woote àllarba.
Góor gi dem ci àllarba ja.
Góor gi dem ca àllarba ja.
Di bay ba wàcc jot.
Di bay ba wàcc jot.
Mu ne tàll leen ñu ñaanal leen.
Mu ni tàllal leen ñu ñaanal leen.
Lépp lu waay yéene.
Lépp lu waay yéene.
Di nga ko am.
Di nga ko am.
Maam Ousmane Gueye yéene ne.
Maam Ousmane Gueye yéene ne.
Yàlla ma Yàlla may taaw bu góor.
Yàlla na ma Yàlla may taaw bu góor.
Ndax ma mën a toog Mbudaay.
Ndax ma mën a toog Mbudaay.
Bi mu dellu see Mbudaay.
Nee na bi mu dellu see Mbudaay.
Dana maam Wuli Mbeng.
Dani maam Wuli Mbeng.
Damay toogaat.
Damay toogaat.
Ndax góor gu mag.
Ndax góor gu mag.
Ñaan na.
Ñaan na.
Ñaan naa.
Ñaan naa.
Te Yàlla dina ko def.
Te Yàlla dina ko def.
Ñu dem ci ay weer.
Ñu dem ay weer.
Wala weer ak 10 fan.
Wala weer ak 10 fan.
Soxna si wannu lor.
Soxna si wann lor.
Mu am ca taw bu góor.
Mu am ca taaw bu góor.
Bu ñuy wax maam Sanu Gueye.
Da bu ñuy wax maam Sanu Gueye.
Yàlla dogal.
Yàlla dogal.
Maam Sanu Gueye moomu.
Maam Sanu Gueye moomu.
Daawul dox.
Daawul dox.
Yàlla dog ko natoo.
Yàlla dog ko ko nattoo.
Mu peegoon ci xam-xam bu bari.
Mu peegoon ci xam-xam bu bari.
Di dimbali ay góor Yàlla
Di dimbali ay góor Yàlla foofu.
Maam Ousmane Gueye moom.
Maam Ousmane Gueye moom.
Bi mu génnee àdduna.
Bi mu génnee àdduna.
Bisu tabaski la.
Bisu tabaski la.
Mu am 4 fan.
Mu am 4 fan.
Sëñ Ibrahima Seck dooru jógee Cenaba.
Sëñ Ibrahima Seck door a jóge Cenaba.
Dem Mbudaay.
Dem Mbudaay.
Julli ji góor gi.
Julli ji góor gi.
Ndekete yoo.
Ndekete yoo.
Maam Ousmane Gueye.
Maam Ousmane Gueye.
Bi muy jël mbiskit.
Bi muy jël mbiskit.
Di ko jox sëñ Ibrahima Dafa xamoon ne.
Di ko jox Serigne Ibrahima Seck. Dafa xamoon ni.
Ak njébbalam.
Ak njébbalam.
Su génnee àdduna.
Su génnee àdduna.
Sëñ Ibrahima Seck mi mu doon neexal.
Sëñ Ibrahima Seck mu doon neexal.
Moo koy jiite taxaw.
Moo koy jiite taxawu ko.
Baye As da doon wax doon.
Baye As da daan wax naan.
Sëñ Maodo.
Serigne Maodo.
Dugal nga bii.
Dugal nga bii.
Yéen daayira bi nag.
Yéen daayira bi.
Dugal ngeen bii.
Dugal ngeen bii.
Ndax góor googu.
Ndax góor googu.
Bi mu génnee àdduna ba léegi.
Bi mu génnee àdduna ba léegi.
Door a am.
Mi ngi door a am.
Jotaay bu mel nii.
Jotaay bu mel nii.
Ñu yéene ko ci kaamil.
Ñu yéene ko ci kaamil bi.
Te ki jàng xatmu bi.
Te ki jàng xatmu bi.
Surtout Serigne Ibrahima.
Surtout Serigne Ibrahima Seck la. Muy ba Ibrahima mi.
Moo tax dama koy nëbb.
Moo tax dama koy nëbbu.
Am na ku ma nettali génn gént.
Mu ne am na ku ma nettali génn gént.
Mu ne ma sëñ Njaga.
Mu ne ma sëñ Njaga.
Damaa gént armeel yi.
Damaa gént armeel yi.
Taw.
Taw.
Ba pare naat.
Ba pare naat.
Ma ne ñaan gi de.
Ma ne ñaan gi de.
Nangu na.
Nangu na.
Loolu nag doy na sëkk.
Loolu doy na sëkk.
Waa daayira bi.
Waa daayira bi.
Serigne Cheikh.
Serigne Cheikh.
Mass Gueye.
Mass Gueye.
Lu ngeen gën a góorgóorlu.
Lu ngeen gën a góorgóorlu.
Doyul.
Doyul.
Tey sama xol dafa sedd.
Tey sama xol dafa sedd.
Ba mënatumaa wax.
Ba mënatumaa wax.
Yàlla nag.
Yàlla nag.
Dana fàng.
Dani fang.
Ci fàngam gi.
Te fàngam gi.
Ci la ne meng.
Ci la ni meng.
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Dell.
Dafay fees del.
Ba gën a leer.
Ba gën a leer.
Projecteur yi.
Projecteur yi.
Waaye ni mu leere.
Waaye ni mu leere.
Noonu la ne meng.
Noonu la ni meng.
Borom këstu yi.
Borom këstu yi.
Ak muy xabba yi.
Ak ma xabba yi.
Ñoo ko yëg.
Ñoo ko yëg.
Ñoo ko gis.
Ñoo ko gis.
Loolu doy na sëkk.
Loolu doy na sëkk.
Sëñ Ousmane Gueye.
Serigne Ousmane Gueye.
Ñu ngi lay ziyaara bu baax.
Ñu ngi lay ziyaara bu baax.
Baye Saliou Mbeng.
Baye Saliou Mbeng.
Yaag ñi nga àndal.
Yaag ñi nga àndal.
Yal na Yàlla taxawu leen.
Yal na Yàlla taxawu leen.
Dama ne la conférence bi.
Dama ne la conférence bi.
Bu ñëpp ñëwoon.
Bu ñëpp ñëwoon.
Doon ay nabien.
Doon ay nabien.
Yéen a ko yor.
Yéen a ko yor.
Waaye ndok.
Waaye ndok.
Bi seen kilifa ñëwee.
Bi seen kilifa ñëwee.
Pam Mor Gueye.
Pam Mor Gueye.
Ñu ngi lay ziyaar bu baax.
Ñu ngi lay ziyaara bu baax.
Yàlla daa dogal.
Yàlla daa dogal.
Lu mu mébét.
Lu mu mébét.
Mébét ma am.
Mébét ma am.
Bi may yéene ijaasa.
Nee na bi may yéene ijaasa.
Di ko ci waxtaan ak man.
Di ci waxtaan ak man.
Ñi jógee cebe fii Cenaba.
Ñu jógee Cenaba.
Sama doom feebar.
Sama doom feebar.
Nekk hôpital.
Nekk hôpital.
Mu fekk ma ci tali bi.
Mu fekk ma ci tali bi.
Jël ma.
Jël ma.
Néew ma ko sama doom dafa feebar.
Néew ma ko sama doom dafa feebar de.
Ñu dugg ba Thiès.
Ñu dugg ba Thiès.
Mu ne ma sëñ Ndiaga foo jëm?
Mu ne ma sëñ Ndiaga foo jëm?
Ma ne ko côté hôpital.
Mu ne ko côté hôpital.
Mu ne ma du ma la wàcce ci àll bi.
Mu ne du ma la wàcce ci àll bi.
Yóbbu ba nga àgg.
Dama la yóbbu ba nga àgg.
Te néewu ma ko.
Te néew ma ko. Sama doom moo feebar.
Yóbbu ma ba ma àgg.
Mu yóbbu ma ba ma àgg.
Mu wàññeeku dem.
Mu wàññeeku dem.
Lañ doon waxtaane.
Lañ doon waxtaane.
Moo tax Baye Seexu.
Moo tax Baye Seexu. Kenn du moom.
Baye Seexu ngay waxtaan.
Mu ne Baye Seexu ngay waxtaan.
Wax ba pare.
Wax ba pare.
Mu tontu la.
Mu tontu la.
Baa mu jëf.
Baa mu jëf.
Ñu ngi jaajëfal mag ñëpp.
Ñu ngi jaajëfal mag ñëpp.
Jotaay bi dafa gudd.
Jotaay bi dafa guddi.
Sëñ Babacar Cissé.
Serigne Babacar Cissé.
Ñu ngi lay ziyaar bu baax.
Ñu ngi lay ziyaara bu baax.
Mboolem xadara bu ma am.
Mboolem xadara bu ma am.
Ba Dakar.
Ba Dakar.
Moom moo koy waxtaane.
Moom moo koy waxtaane.
Danaa ma sëñ Njaga.
Danaan ma sëñ Njaga.
Bul wax dara.
Bul wax dara.
Bàyyil ma waxtaan.
Bàyyi ma waxtaan.
Su ma paree.
Su ma paree.
Nga ñaan.
Nga ñaan.
Ñëw na sama néeg.
Ñëw na sama néeg.
Damay faral di wax ni.
Damay faral di wax ni.
Sama néeg Dakar.
Sama néeg Dakar.
Mooy leeru Cenaba foofu.
Mooy leeru Cenaba foofu.
Waaye mooy tribunalu.
Waaye mooy tribunalu.
Baatin.
Baatin.
Xam nga lu ko waral?
Xam nga lu ko waral?
Sëy bu nar a yàqu.
Sëy bu nar a yàqu.
Fa la ñuy ñëw.
Fa la ñuy ñëw.
Ne ma jógal.
Ni ma jógal.
Demal.
Demal.
Te buñ jógee.
Te buñ jógee.
Yàlla defal ñu ci sutura.
Yàlla defal ñu sutura.
Sëñ Babacar mii.
Serigne Babacar mii.
Ànd nañ di defarub sëy.
Ànd nañ di defar ab sëy.
Yaayu waay ndaw si.
Yaayu ndaw si.
Ak papam.
Ak papam.
Keroog xawte ñu xaañante.
Keroog xaw tuut ñu xaañante.
Aaye bu mu yaakaar keroog.
Aaye bu mu yaakaar keroog.
Tari na ko.
Tari na ko.
Maqaamu bu nekk ci maam Ahmad Ndaak Seck.
Maqaamu bu nekk ci maam Ahmadou Ndak Seck. Ñaan naa ko.
Ngir mu defal ñu sutura.
Ngir mu defal ñu sutura.
Waaye bi ñu paree.
Waaye bi ñu paree.
Yaay ji daa mujj ne.
Yaay ji daa mujj ni.
Jël leen ndaw si yóbbaale.
Jël leen ndaw si yóbbaale.
Loolu doy na sëkk.
Loolu doy na sëkk.
Fii daal la kàddu yi yem.
Fii daal la kàddu yi yem.
Ñu gën a góorgóorlu.
Ñu gën a góorgóorlu.
Maam Thierno dane.
Maam Thierno dani.
Daayira bi.
Daayira bi.
Ubbi na ay laafam.
Ubbi na ay laafam.
Dégg-dégg la.
Dégg-dégg la.
Mooy laaf yi.
Mooy laaf yi.
Fu waay jàpp.
Fu waay jàpp.
Ci daayira bi.
Ci daayira bi.
Xalaat.
Xalaat.
Doole.
Doole.
Wërsëg.
Wërsëg.
Dégluñu.
Dégluñu.
Ñaanal ñu.
Ñaanal ñu.
Jàmm am.
Jàmm am.
Bu firee ay laafam Dina sànni ngelaw.
Bu firee ay laafam nag. Dina sànni ngelaw.
Ngelaw loola nag.
Ngelaw loolu nag.
Day bokk na ci liy féexal dëkk bi.
Bokk na ci liy féexal dëkk bi.
Waaye li zaahire.
Waaye li zaahire.
Mooy tànt bu jekk bi.
Mooy tànt bu jekk bi.
Ak kilifa yii.
Ak kilifa yii.
Kilifa yi ci dëkk bi.
Kilifa ci dëkk bi.
Ñooñu ñaanal.
Ñooñu ñaanal.
Ñu mën a am fit.
Ñu mën a am fit.
Baye Ndiaye.
Baye Ndiaye.
Baye Massiré.
Baye Massiré.
Baye Issa Gueye.
Baye Issa Gueye.
Baye Ibrahima Gueye.
Baye Ibrahima Gueye.
Ak mag ña ca topp ñëpp.
Ak mag ña ca topp ñëpp.
Ba ci waa Looyeen.
Ba ci waa Looyeen.
Waa Ngayeen yëpp.
Waa Ngayeen yëpp.
Togg lu mu neex neex.
Togg lu mu neex neex.
Fa lay tëje.
Fa lay tëje.
Lu mu neex neex.
Lu mu neex neex.
Dina ne nangam neex na.
Dina ni nangam neex na.
Waaye duñ ne almet gi.
Waaye du ne almet ji.
Mën naa boyal.
Mën naa boyal.
Te bu doonu almet.
Te bu doon woon almet.
Cin du bax.
Cin du bax.
Bu doon ñaani mag ñi.
Bu dul woon ñaani mag ñi.
Ci dëkk bi.
Ci dëkk bi.
Lii du am.
Lii du am.
La Baye Seexu dënkaan daan dénkaane.
La Baye Seexu doon dénkaane.
Moom laa leen di dénk.
Moom laa di dénk.
Yéen ndaw ñi.
Yéen ndaw ñi.
Di sagoo Thiénaba.
Di sagoo Thiénaba.
Wala muy mag ñi.
Wala muy mag ñi.
Lu ñu gën a oyof.
Lu ñu gën a oyof.
Lu ñu gën a wàcc.
Lu ñu gën a wàcc.
Lu ñu gën a joxante cër.
Lu ñu gën a joxante cër.
Lu ñu gën a joxante worma.
Lu ñu gën a joxante worma.
Fonk jàkk ji.
Fonk jàkk ji.
Doyut.
Doyut.
Ajuma bi paase.
Ajuma bi paase.
Lu musul am Kër Magay.
Lu musul am Kër Magay. Am na fi.
Di xadara.
Di xadara. Di xadara.
Xale yëpp di jooy.
Xale yëpp di jooy.
Ak di xëm.
Ak di xëm.
Tudd Yàlla.
Di tudd Yàlla.
Am lu ñu yëg seen bopp.
Ba am ñu yëg seen bopp.
Lii la ñuy ndamoo.
Lii la ñuy ndamoo.
Tudd Yàlla fu ñu toll.
Tudd Yàlla fu ñu toll.
Di sell.
Di sell.
Yéenante jàmm.
Yéenante jàmm.
Ñun lii la ñu nekk.
Ñun lii la ñu nekk.
Wasalaamu aleykum.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ndax buñ defee bis bu mel nii di ci ñaanal ñoo xam ne dañoo génn àdduna, bés bi des aw fan, nit tëdd gént armeel yi mu taw, ñax mi génn mu vert lool. Loolu ci xel mu gàtt rek mën nga koo tënk ni ñaan gi ngay ñaanal ñi génn àdduna nangu na. Loolu moom day leer. Kon sëriñ xalifa bu Kër Maysa, Baye Sëñ Cheikh Amadou Seck, moo ñu boole ak moom, mu féete ci Kër Maysa, moo yore kàddu Kër Maysa, yore fa daayira ba. Lépp loo xamante ni taxawal nañ ko fii rek dañ cee dëppoo ak moom, wërsëgam ak xalaatam ak yéeneen mi ngi fi. Soxna Atta Thiam moo jiite jigéen ñi. Sëriñ Cheikh Mbodj da ko xaw na kii ba ma ko yóbbante, mi ngi lay jaajëfal ak waa kër Serigne Mbaye Niang, ñoom ñëpp rek ñoo ngi leen di jaajëfal. Yàlla na Yàlla gën a taxaw baax. Kon dañuy jox kàddu gi Baye Sëñ Ibrahima mu ñaanal ñu, ñu yëkkati jataay bi insha Allahu taala ba déwén ak jàmm. Baye Sall Mbeng ak ki magam ñëw nañ, ñoom dañoo bokkoon ci ñi ñu doon ñaanal seen papa Baye Gora Mbeng. Képp ñëpp xam na ni mu taxawoon ci diine ji, waaye ci tarixa bi, waaye ci Thiénaba. Baye Sall bokk ci ñi fondement daayira bi. Papaam génn àdduna, kon yoon la buñ tegee tànt bu mel nii ñu boole ko ci ñi ñu ñaanal, donte jóguñu woon suñu ñaan sax, waaye tey dañ koy feddali di ko màggal, di ko kawe. Yàlla na suñu Borom subhaanahu wa taala nangu. Àdduna fi addiya ju bari moo mantaal ak rakkam, Yàlla na suñu Borom subhaanahu wa taala nangu leen. Kon Sëriñ Ibrahima, dañ lay jox nga ñaanal ñu bu ko defee.
Fatiha, ayatul kursi, Falax ak Naas, salaatul fatiha. Ñaan Yàlla defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, suturas àdduna ak suturas àllaaxira. Yàlla na fajal ñu aaju yépp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum, la ta'xuzuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Man zal lazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wa la yuhituuna bi shay'in min ilmihi إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم صل صلاة كاملة وصل سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بقدر كل معلوم لك بحرمة. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd gi nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه